Gi nu jagleel jàngalekat bi am solo lool ci penc, ndax ni ngeen ko xamee moo yor yaruk gune yi nu jàppe ëllëgu bépp réew. Moo waral ñu invité ku mel ni Mouhamed Moustapha Diagne, directeur formation communication ci ministère bi ñu dénk wàllu njàng, ak it Mbaye Sarr, secrétaire général national SADEF, syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation. Monsieur Diagne, ñu ngi lay nuyu, rafetlu sa ànd ak ñun RFM.
Waaw, sëñ Assane, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu auditeur RFM yëpp, di nuyu waa Sénégal.
Jërëjëf.
Di incha Allah.
Très bien. Mbaye Sarr it mu ngi ci jokkoo bi. Sëñ Sarr, ñu ngi ziar.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Di nuyu également auditeur RFM yëpp, di nuyu aussi le directeur de la formation et de la communication, Mouhamadou Moustapha Diagne.
Jërëjëf Sarr. Bu ci kanam yaay secrétaire général SADEF, dinañ ci ñëw ci kanam. Mouhamadou Moustapha Diagne, monsieur le directeur, ñu ngi waajal ubbite l'école gi. Tey ji la ñu jagleel jàngalekat bi. Ni ñu ko waxee, ku ne xam nga solom jàngale ci penc Sénégal nag. Cat li mooy boobaak léegi coow li day faf bari lool ba nu faf sax fàtte leneen li nga xamante ni am na solo, mooy wàllu njàngale mi ci boppam, pédagogie bi, wàllug niveau gune yi, et cetera. Da ngay dem ba am impression ni yëf yëpp tibbantey tànk rek la ci njëlbeen ba ci ndorteel yi. Naka la ñuy def ba benn impression boobu deñ, ci gàttal pënd bi wuri, bu ko defee ñu jublu ci njàngale mi nag di ëllëgu réew mi?
Ok, jërëjëf Alaaji Assane. Maa ngi nuyu Mbaye Sarr, secrétaire général SADEF, di wax ni yi ndokkale jàngalekat yëpp. Ndax jàngale moom mooy métier bi nga xamante ne bile moom la yonent bi doon, yonent yëpp moom lañ doon def. Kon jàngalekat yi ñoo fi ñoo remplacé yonent yi. Ndax lépp dafa tegu ci xam-xam, ci xam-xam bi ñoom ñoo koy dugal ci bopp xale yi. Donc loolu lu am solo. Jàngale nag du dafa nekk métier boo xam ni sacerdoce la, moo ci la ëpp, maanaam métier la boo xam ne daal boo ciy dugg barke bi mooy ëpp sax biiru xaalis. Donc leen ndokkal ñoom ñëpp. Li ci tegu nag, wax nga dëgg, souvent bu ñuy waxtaan da ngay gis ñoom jàng mi doxul, voilà, enseignants yi ci affaire xaalis, et cetera, et cetera. Souvent loolu moo ci ëpp. Et pourtant bu ñu doxantu woon ci yenn réew yi, ci sous région bi rek, nga xam ne Sénégal quand même def nañu ay jéego. Ndax mais li ma gis fii mooy autoflagellation, maanaam dañuy jàpp di dóor suñu bopp, dóor suñu bopp ba defee tekkuñ dara. Même de njàng mi ak am na ay problème, lépp xam nañ ko. Am nañ ay abri provisoire. Xëy na jàngalekat yi seen salaire doyul, nangu nañ ko. Am na effectif pléthorique njàng mi, xam nañ ko. Waaye nag à côté quand même am na lu ñu def lu positif. Parce que suñu xale yi ku ci jéem ci bitim réew da nga day wute yeneen xale yi. Bu fekkente ne bi système boo xamante dañoo nekk système à terre la. Bu xale yi génnee duñ ko bac sénégalais. Ba léegi à l'international ñëpp xam nañu xale yi sénégalais yi ay jàmbar lañu. Foo fi dem ci université yi nga xamante ni ci àdduna bi la, da nga gis suñu xale yi nga xam ne fii lañ jógee. Dëgg-dëgg tàggat nañ bu baax. Parce que suñu jàng bi dafa sélectif. Dafa sélectif. Parce que boo jëlee ay xale yoo xamante ne bi dañuy def CI, boo ci jëlee 100, mais moins de 50 kii, ay 30 sax ñooy dem université. C'est parce que sélection bi dafa bëri. C'est parce que Dafa baax na.
Segg gi quoi.
Voilà, mooy segg gi dafa baax.
Voilà.
Entrée en sixième segg la, certificat segg la, BFM segg la, bac segg la. Fii Sénégal boo amul niveau bu baax, am na ay diplômes yoo xam ni mënoo ko fay am. Léegi nañu continuer waxtaan. Te bañ aux yeux du monde. Parce que parfois da ngay gis ñoo xamante ne bii dañuy def bac, ñu naan dañuy tricher. Dañuy def naa, te loolu baaxul ci sax aux yeux du monde, ñuy defe ni suñu diplôme yi baaxul, dañ koy tricher. Sénégal yeggul foofu. Te boo dem, wallaay la azim, boo demoon ci yenn réew yi, ba gis yenn jàngalekat yi, mais di nga xam ne li am Sénégal amul fu bëri ci waxuma sax ci Sénégal, ci Afrique, mais ci àdduna bi. Donc nañu
Donc maintenant jàngalekat bi, xam nga nit ku ne yokk nga bëgg ci sa àddina, ndax naam sacerdoce ngi ci métier boo gis, waaye it loo yóbbu kër gaa nga ca liy dalal sam xel. Bu xel mi dalul, doo talam jàngale bay corriger que nangam nangam ci kër ga. Donc y a un minimum quand même, mais de façon radicale, lan mooy indi saafara wala boog ay ndorte saafara ci accords yi? Parce que bu fii bu njëkkaan sax nit ñi demoon nañ ba, ngeen baal ma, nit ñi xaw a mere enseignants yi, mais nag ah bu yàggee ñu foog ni yëf yi nag ci gouvernement bi la, parce que accord yu tëw a faju boobaak léegi, bu yàggee yéena du ñoom.
Waaw, ci wàllu payoor bi, ñu waxante dëgg, jamonoy Abdou Diouf, Ablaye Wade, salaire yi yokku na. Jamonoy Macky Sall, salaire yi yokku na.
Indemnité yi yokku na. Bi ci mujj mooy 40 000 francs yi nga xam ne yokk nañ ko ci indemnité de logement bi. Tey kenn mënut a wax ni amul kenn ku mën a wax. Parce que man jàngalekat laa. Xam naa lu ñu doon fayeeku en 99, xam naa li ñuy fayeeku en ku ci ne li ngay fayeeku en 2021. Boo gisee concours bi léegi suñ ko lancé wala recrutement, mais ay 152 000 Sénégalais ñooy participé ci recrutement bu mujj bi. Ko crème bi saa bu ñu ko lancé, c'est plus de 20 000 Sénégalais. C'est parce que jàngale bi nekkul loo xamante ni dafa ànd ak toroxtaange. Xam nga bu njëkk am na ay salaires yoo xamante ni bi léegi suñ la ko waxee da ngay yéemu ci Yàlla. Kii Mbaye Sarr xam na li may wax. Léegi quand même booy dugg ci jàngale bi ba di ci avancé, di nga am ay salaires yu correct yoo xam ne di nga ci mën a yar seen njaboot. Loolu moom boo demee aussi ci sous région bi. Dëgg dëgg dëgg, je à part Côte d'Ivoire, mais ñu ci bëri ñoo leen tane ci ay salaires ah. C'est Côte d'Ivoire commune économie.
Léegi nees mën a def ba nga baal ma, sëñ Diagne, xam naa waxtu wee gàtt nag pencoo gi, mais ndaje am na démb, juróom benn ou juróom-ñaari ministère seq ko ak waa G7 ba yaakaar sax juddu fa, même enseignants yi am na ci ñu rafetlu ndaje mi. Naka la ñu mën a def ba vider yooyu accord yëpp? Ndax ba fii daal toujours dafa mel ni mooy ñëwaat ci table ji.
Waaw, xam nga accord yi nekkul loo xam ne dañ ko defi saako rek daal di koy vider. Il faut aussi waxtaan moom wax dëgg ca la. Accord yi dafa nekk lu dynamique. Parce que boo nee damay fay rappel, dafay supposer que enseignant bi kii def na ay formation, intégré nañ ko, c'est tout un processus. Mais nekkul rek da ngay xëy rek daal di fay rappel yëpp. Donc dafay nekk stock boo xamante ni bi constamment.
Mais est-ce que dynamisme boobu nga wax am na ci? Est-ce que ñu ngi, parce que nag mu ngi mel ni bor rek, booy fay sax as lëf, bu yàggee bor ba jeex.
Waaw, ñun ñëpp nangoon nañu am na fay at yoo xam ne moom wax dëgg Yàlla. Affaire bi dafa yéexoon trop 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 trop. Dossiers yi dajaloo entassé wu fële fonction publique. Mais léegi quand même am na amélioration. Ndax chaque weer ñu fay rappel, chaque weer ñu def ay intégration, ñu def ay mise en solde. Ñu fay donc loolu moom kii ne. Wala boo jëlee ci wàllu formation bi par exemple, instituteur adjoint yi daanaka jeex nañu. Tey jii boo demee CNEPS, les nañ fay formé daanaka jeex nañu. Am na corps yu bëri yoo xamante ni bii ay donc ay instituteurs adjoints wala professeur ñu ngi leen di atteindre. Ça veut dire que gouvernement bi muy def, gouvernement bi deful lépp, parce que kenn mënul xëy nga def lépp. Li ci def man question bi ci des kay mooy question bu jafe jafe nag moom. Mooy système de rémunération. Loolu moom il faut ñu nangu ni dafa nekk question bu des.
Anami payin yi.
Voilà, mu ngi noonu, parce que suñ ko bëggoon a corriger, ndax nangu nañu ni am na dysfonctionnement. Mais soo ko bëggoon a corriger tey.
Maanaam diggante, nga baal ma rek, xam nga ne tubaab bi ak sunu yaay yi déglu sunu papa yi. Ni ñuy fayee liggéeykat fonctionnaire Sénégal yi. Ab diir benn instant nit ñi dañ ne woon yenn fonctionnaires yi ne il faut que ñu xaw a dugal nag ak yemale ci mbir yi. Waaw, parce que mënuñu comprendre ñu am yenn xeeti diplôme mbaa ñu ëppale ko ñenn ñi, ñu ëppale leen payoor.
Waaw kay, loolu dëgg loolu nag ñun président Macky Sall, gouvernement fi lañ ko fekk. Te tey boo ko bëggoon a corriger, xam nga nooy def? Da ngay wàññi ou bien nga wàññi salaire ñi ëpp yi. Wala nga yéegal. Te xam nga bëgg yokk salaire xëy bu ne nga yokk yi 100 000, yi 200 000, yi 300 000, yi 400 000, yi 500 000, loolu moom xam nga gouvernement bi attanu ko. Donc nañ continuer waxtaan bi. Du ñàkk ñu trouver une benn kii alternative boo xam ne dinañu permettre que jàngalekat bi gis ci boppam. Nguur gi aussi def lu mu mën.
Am na solo, jërëjëf monsieur le directeur, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Jërëjëf.
Mouhamed Moustapha Diagne, directeur de la formation, de la communication, ministère éducation nationale, ñu koy jégalu. Mbaye Sarr, yow tamit yaa jiite SADEF, jàngalekat nga, lan ngay wax ci kàddu yi kilifa gi, ci jéego yi nguur gi jot a def, ak lan nga jàpp ne moo ca des ngir li amul bàyyi gi ba war a tax ngeen dem jàngale yi ci dal, ñuy waxtaanee njàng meeg niveau des élèves, bañ a waxtaanee ti grève?
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. Xam nga jamono ji ñu nekk nii, bu école di ubbi, kenn ku ci nekk xam nga ne mooy acteur bu ci nekk da ngay jóg ci lu jëmale njàng mi ak njàngale mi kanam. Parce que njàng moo yoroo am réew. Réew bu mën di nekk ci àddina bu nekk, lépp loo mën a suqaliku suqaliku, njàng ma moo la yor, moom moo la yëkkati. Ba tax na ñun en tant que acteur du système éducatif dañuy amoon yaakaar bu rëy ci président Macky Sall bi mu accès en 2012. Ndax kenn ku ci nekk xam nga ne jamono ja muy waaj a yor réew mi dafa am grève bu tar bu ñu nekkoon. Bi mu waxee ne may leen ma ñu arrêté grève bi, ñu arrêté ko, amoon yaakaar que ne moom bu toogee lépp lu nekkoon problème mu jàngalekat dina ko saafara. Ñu may ko diiru 2 at. Defuñu benn yëngal, yëngutuñu benn yoon, parce que dañ ne woon dañ def année sabbatique, ñu observé ko, may ko diir mu toog mu installé wu. Alors président de la République ci boppam moom moo njëkk a wax ne li mu gis ci saytu salaire u liggéeykatu Sénégal dafa jaxasoo.
Maanaam le système de rémunération est complètement désarticulé.
Ak wuute da
Mu ne waaw, mu ne moom dina jël ay remèdes, dana ko jël saafara nu mu gën a gaawee. Alors léegi ñu xaar ba 2014, président waxut ci loolu lenn. Ñu sumb grève bu tar. Sénégal yëpp xamoon nañ ne grève boobu pour améliorer les conditions de vie et de travail des enseignants moo tax ñu di ko def, pour que njàng mi soxaliku, njàng mi jëm kanam. Ba ñu toog ak gouvernement du Sénégal le 17 février 2014, jam di délégation gouvernementale bi, Mansour Sy moo ko jiite woon, ministre de la Fonction publique. Président jox ko ndigal ne na signé jamais, lépp lu ngeen di signé na fekk ne gouvernement du Sénégal mën na ko jëfee. Maanaam le président waxoon accord réaliste et réalisable. Ministre Mansour Sy ba muy signé daane mu ne pour la première fois dans l'histoire ñi ngi door di signé accord yi nga xamante ne bi gouvernement du Sénégal mën na ko jëfe. Mu nekk benn point kese ci accord yi la ñu waxoon ne nañ ko négandi ko, parce que président dafay mener une étude pour régler le problème de système de rémunération. Alors bi ñu xaatimee loolu le 17 février 2014, man bi ma toogee ci taabal bi, ñu ma dendaloon dama leen: "Ah, alhamdulilah, comme ministre bi wax na, président jox na ko ndigal, jàpp naa ne kenn ku nekk ñun see boo nga tëdd nelaw, grève moom feeg 10 ans sax mën nañ ko bañ a wax, parce que président dina ko saafara." Ah mais El Hadj Assane, li ñu gis mooy président accord boobu defu ci woon leen. Ba ñu dem 4 at, 4 at ñu muñ ba 4 at, en 2018 ñu sumbaat grève bu tar. Grève boobu lenn rek moo taxoon ñu def ko, mooy application des accords signés.
Léegi ci accord yooyu, déglu nga monsieur Diagne léegi, nga baal ma de ci sëñ Sarr, xam naa waxtu wi déjà ay quelques minutes rek moo ñu dese. Wax na fi wàllu augmentation de salaire et cetera. Ñoom liñ teg ci table ji boobaak léegi, amul ay changement?
Xam nga changement amul, Alaaji Assane, parce que booy jàpp, booy méngalee 1980 ak 2021, jamono ji dundin ba amoon ak léegi, xam nga ni kenn ku nekk xam nga ne les salaires sont articulés au niveau de vie. Mais moom buy wax à chaque fois amélioration des conditions des enseignants, di wax affaire salaire, dama jàpp ne dafa juum. Parce que kenn ku nekk 1980 wala 1990, salaire yi amoon ak niveau de vie ba amoon ak léegi wute na. Kon seen salaire yi dafay yokk en fonction du niveau de vie. Kon loolu jàpp naa ne nekkul argument de taille bu nga xamante ne moo war na ko teg.
Ok, ci gàttal, li ñu yokk moo doyul, maanaam yéen da ngeen bëgg ñu yokk seen loxo.
Waaw, non seulement yokk, mais système de rémunération bi nii ñuy fayee payooru liggéeykatu Sénégal ci fonction publique, te président fayoon ci xaalis bu mat sëkk ci benn cabinet d'étude muy MPG Afrique. Cabinet bi ñëw indi conclusion yi, ñu partagé ko. Président di dinaa jëfe études yi, dinaa jëfe recommandation yi. Ñu gis ne ñun ñëpp ñu doog di ko xaar, président jël études yi dugal ko ci tiroir am. Loolu la ñuy wax mu réglé ko.
Ok.
Ensuite ci wàllu lu jëmale njàng mi kanam. Kenn xalaatul woon ne en 2021 danañ dem ba ay jàngalekat di def grève de la faim pour rien que pour ñu tàggat leen, yokk seen xam-xam. Parce que dañuy wax ne la qualité des enseignements apprentissage mu ngi dépendre ci niveau formation jàngalekat yi. Tey jii dama jàpp ne gàcce la ci État du Sénégal. Moo am ay jàngalekat yu dem di def grève de la faim ba ñuy leen di évacuer, ba am ñu ci war a dee. Loolu musiba la bu nga xam ne bu amee ci Sénégal gi day nekk un précédent dangereux. Ba tax na ñun en tout cas waa SADEF, parce que ñun suñu organisation dafay militer pour le développement de l'éducation et de la formation. Comme tey dañu ne Journée mondiale de l'enseignant la ñu nekk, dañu jàpp ne lii ñu war a def mooy dañoo valoriser. Duñu wax sax revaloriser, mais valoriser la ñuy wax ñun la fonction et le statut de l'enseignant.
Valorisation bi nag ñëpp ci war a jàpp de, ba ci enseignant bi ci boppam, ndax nit nag aussi cër yaa koy njëkk a may sa bopp. Am na ci en interne yoo xamante ni aussi il faut ñu daal di ko relever.
Mais lu wér la, mais kenn ku ci nekk, El Hadj Assane, xam nga ne jàngalekat
Ngeen xeexandoor ak kilifa yi ba yenn xeetu recrutement yi bañ a am, parce que aussi bu ñu bàyyee sërëxal ci yenn xeeti jàngalekat yi, xam nga loolu benn pomme de terre dafa yàq saaku daal. Koo xam ne tanewoo élèves yi, boo làkkee ñëpp daw, et cetera, et cetera.
Waaw, Alaaji, xam nga dégg nga ma bu yàggul rek may wax ci lu demee noonu. Parce que dama jàpp ne ba président waxee ne 5000 jàngalekat yi dañ leen war a recruter, ñun dañoo àddu woon rafetlu ko, gërëm président de la République ci dogal boobu, parce que loolu day ñëw dooleel njàng mi.
Dëgg la.
Mais jamono jooju également waxoon nañ président ne nañuy seet seet bu baax, seet seetantal.
Ñu tànn ñi ñu war a tànn, mu bañ a am benn clientélisme
Voilà, nga xam ne képp kuñ ci jël day fekk yow nga mérité ko. Am lijaasa bi war. Parce que am na ay jàngalekat yu nga xamante ne bi am nañ seen i lijaasa toog, tey jii jëluñu ne, Alaaji Assane.
Dëgg la.
Ñu jël ñu nga xamante ne bii man jàpp naa ne yellawuñu ko, parce que recrutement jàngalekat du ne da ngay war a wutal xëy nit ki. Jaañ mi ngi koy wax, mu ne bu ñu ubbee plateforme bi, 152 000 ñoo bindu. Parce que tey école bi moom mooy wutukaayu xëy. Alors que jàngalekat du n'importe qui moo ko war a def.
Ok, foofu tamit foog ñuy segg daal, ni ñuy seggee élèves yi, foog ñu segg jàngalekat yi.
Mais loolu la, comme gouvernement du Sénégal bu jëlee di recruter, dafa war a seet ñu am les qualifications requises.
Am formation bu doy, am xam-xam bi, am matuwaay bi tax nga mën a jàngale.
Fekkoon nañ fi nag ab passif de boo xamante ni ay jamono yiñ fi ñu baal ma.
Mais loolu baaxul.
Ñooñu il faut ñu tàggataat leen moom.
Mais loolu ñun dañ kaa déploré woon ci jamono jooju ba gouvernement booba defoon na si ay jéego ba indi li ñu naan la formation diplômante.
Waay waay.
Loolu moom mooy continuer ba léegi si nii.
Dëgg la.
Parce que ñooñu nga xamante ne bi dugaloon nañ leen te amuñu woon niveau bi doyoon. Gisoon nañ la mu juraloon école bi.
Fa la ressort ba tëbee.
Ba tax na Ñun loolu moo taxoon ñu ne dañ jël ñooñu tàggat leen ci école de formation yi ba ñu leen tàggat at mu nekk ba tey actuellement.
Mbaye Sarr, waaw. Dëgg la.
Ñooñu am nañ ay niveau ba professionnel bi yokku na, seen xam-xam bi yokku na, ba tax na école bi mi ngi avancé. Loolu moo taxoon na ñu ne bu président di jël 5000 jàngalekat, na jël ñu nga xamante ne bi ñu am qualification la, ñu ko mat, ñu am ay qualité professionnelle. Ñooñu ñu dugal leen ci
Am na solo, jërëjëf, am na solo, jërëjëf Mbaye Sarr.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm, yaay secrétaire général national bu SADEF. Ñu jeexale ak Amidou Diédhiou, secrétaire général bu SELS. Rapidement rek, xam naa ni moom waxtu wi mu ngi xaw a jatang as lëf, waaye bëccëg gi dañu ko jagleel jàngalekat yi, mu am solo lool. Jàngalekat yooyu nga xamante ni ñooy dugal xam-xam ci boppu gune yi, xam-xam ci fànn wenn wi, ndax xam-xam daa yaatu. Amidou Diédhiou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay, sëñ Assane.
Jërëjëf. Waa SELS, lan lañ gis ne ñoom war na leen ne contribution ngir luy gënal njàng mi, waaye it lu ngeen di xaar rapidement ci nguur gi moom it, li ko ci war ngir ñu daal di vraiment fàtte as lëf lii nuy dëkkee boobu ak léegi? Chaque année rek grève yi la ñuy gën a waxtaanee que programme d'enseignement yi. Tey jii ñu bari boo leen laajoon sax lu ñuy jàngale Sénégal xamuñu ko ndax ay grève rek.
Ëpp na, ëpp na, ëpp na. Ay Assane, gannaaw bu ñu la sant auditeur u RFM yi, damay bëgg a wax ni xam naa ci lu gaaw moom nga wax ko jàngalekat.
Non, allez-y, jëlal sa temps, jëlal sa temps, 10 minutes am nga 10 minutes.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf Adji Assane. Ma wax ni jàngalekat yi mat nañu tey gërëm, mat nañu sant. Communauté internationale moo jàpp nas ni jot na bu bés amee comme lu mel ni tey 5 octobre rek ñu taxaw di jaajëfal jàngalekat. Taxaw ñu sargal jàngalekat. Waaye sargal boobu ak jaajëfal boobu noonu war naa mën a tax ba jàngalekat ci boppam war a taxaw seetlu ne lu tax communauté internationale war maa mën a sargal. Parce que rek dañ ko sas loo xam ne moom mooy jëlal yow jàngalekat ñun lu ñu tuddee sunu sénégalais wu ëllëg, sunu avenir wu ëllëg, maanaam li dëkk bi nekk yaakaar ëllëg, ñu dénk ko ko pour mu tàggat ko, pour mu mooñ ko. Mu mel ni donc bés boo xam ne bu jotee jàngalekat yi daañu taxaw def ñun lu ñu tuddee saytu, def lu ñu tuddee bilan, def lu ñu tuddee introspection. Looloo waral nag jàngalekat yi, en tout cas ñun ñu bokk SELS, dugg ci benn organisation boo xam ne ñu ngi ko tuddee USEC. Dañu jàpp ni tey il faut ñu taxaw ñu rendre hommage jàngalekat yi. Mais rendre hommage boobu aussi daf ñuy permettre ñu def ab jàngat. Jàngat bi ñaar la: naka la école bindee, waaye naka la ñu traité ab jàngalekat. École nu mu bindee mooy tey boo taxawee seetlu, boo seetloo Aji Assane, dafa mel ni école publique sénégalaise dafa am menace. Mu ngi mel ni lu ñu tuddee privatisation système éducatif mu ngi gën di am doole. Boo seetloo tey même nguuru Sénégal mu ngi mel ni kuy def lu mel ni erreur. Xam nga boo jàppee nga gis université Sénégal yaa ngi fii loof, école Sénégal yaa ngi fii, financement bu doy amuñu ko, matériel bu doy amuñu ko, mais nguur gaa ngi financé système éducatif ci naka, du moins université privée yi ci naka, di leen di yónni ay étudiants at bu jot, mais di fay dugal xaalis bu mel ni bu weextal. Loolu jàpp nañ ni problème la boo xam ne tey jot na ñuy wax ci problème boobu.
Ñu taxaw ci école publique bi, est-ce que da nga ko tiit rek wala ay gëstu scientifique ñoo ko wane? Est-ce que examen yi ak résultats yi romb ba ci concours général ba fi woon, je pense que wanewul ne l'école publique est en danger.
Tiit la ak gëstu. Tiit ci benn. Maanaam bu dee xool nga doxalin bi, su dee xool nga ni mu bindoo tey, da nga jàpp ni tiit am na. Aliou Assane, boo gisee ma wax waxu tiit, ku wax ci école publique ku ne mu ne man de sama doom dama koy yóbbu privé. Parce que école publique dina waxu grève, parce que école publique dafa ne boo fa demee environnement scolaire bi, maanaam école bi su boppam, muy classe ya, muy table banc ya, muy sanitaire ya, dafa gis ni loolu jaaduwul, maanaam bindool nu mu waree bindoo.
Man ragal naa ne grève yi moo ci xaw a dàq ñu bari rek. Waaye njàng mu njëkk ma gënoon yéesi moyen ca doon na am résultat yu gënati.
Grève yi, ay Assane, booy wax ci grève da ngay xool li waral grève. Xam nga fii nag yaa ngi taxaw ci grève rek te xool loolu lan moo waral grève, maanaam dina doy waaru.
Dëgg la.
Yow ab journaliste bu xarañ nga, li waral grève loolu la ñu war a xool.
Ku ko lu ko waral?
Démb nag ba ñuy toog ci face gouvernement. Muy ministre éducation toog, fonction publique, enseignement professionnel, urbanisme, ministre du travail ak ministre justement de l'éducation. La ñu leen wax mooy lu leer. Président de la République moom moo nàmm fal leen. Ñun amuñu ci problème, mais lu ñu suñu problème mooy li ngeen signé woo ak jàngalekat yi 2018. Ba ngeen dugal ko ci ab calendrier, ci ab échéancier, ni poñ bu nekk dañ koy nii lañ koy doxalee ci bii période. Fa ngeen ci toll? Aji Assane, 2019 la ñu toog. Ba démb la ñuy soog a gisaat gouvernement en face jàngalekat Sénégal yi.
Loolu moom jaaduwul.
Loolu jaaduwul, moo tax dañuy jàpp ni ñoom dañ ko war a.
Li ma leen wax rek, ab bor moom da ngay fay ndànk-ndànk ba mu jeex.
Ab bor da nga koy fay, te lu ñu leen wax démb, dañ leen ne su ngeen demee ba toog ba xam ni lu ngeen signé woon ak jàngalekat yi, gis ngeen ci télé, am na lu ngeen ci mënul. Jàngalekat yi ay borom xel lañu, ay borom xam-xam, toogal ak ñoom.
Dëgg la.
Ne syndicat d'enseignants lii de ñoo ko engagé woon, waaye ci biir doxalin gis nañu lii am na problème, ñu waxtaanee ko, parce que ñun école Sénégal moo ñu ñor.
Léegi bu ñu jege, nañ fexe ba ndaje yi di jege quand même. Un an nga toog koy xool, loolu moom vraiment dafa ëpp. Nañ ko def weer wu ne gisee wala 2 weer yu ne.
Moo tax it Ala Assane, dafa mel ni da nga xam, moo tax dañu rafetlu lu ñu tënk démb, parce que lu ñu tënk démb mooy lal. Lu ñu tënk démb mooy weer wu jot, mois d' octobre bi nii, avant le 15 octobre, daañu dajeek ministre des finances. Daañu dajeek ministre du travail. Mois de novembre daañu dajeek ministre éducation nationale, daañu dajeek ministre du travail et de la fonction publique, j'allais dire. Daañu dajeek ministre la formation professionnelle. Donc mois de novembre daañu pare ak ministre yi yëpp. Mois de décembre ñu def lu ñu tujjee plénière. Maanaam ñu def ab lël boo xam ne dafay permettre ñu xool lan la ñu waxtaan ak ministre fonction publique ak ministre éducation, lan moo ci problème ak lan moo ci saafara. Dañ leen wax ni ñun lu ñu gëm mooy kenn ku nekk bu taxawee ci luñ ko sas, bu nekkee ci luñ koy xaaree, doo dégg benn yoon jàngalekat dugg dem mouvement de grève, doo dégg benn syndicat woote grève, parce que syndicat d'enseignants, école mooy outil am.
C'est-à-dire ndaje yooyu yëpp aussi na fekk nag mu exigence de résultat lal ko, maanaam au fur et à mesure ñuy dem di évaluer, di gis ay njariñ ci yooyu ndaje, bu ko defee yéen tam ngeen mën leen a muñal.
Moo tax démb ñu ne leen pragmatisme dañu soxla. Ay actes forts, pas des discours. Du ay dige ay dige ay dige nen. Nañ ñu wax benn bu nekk. Système de rémunération, su ngeen demee ba xam ne télé ngeen, mënoo leen ci dara. Waay waay waay, wool def wool woolu leen wollu ci ki ñu dénk réew mi, muy président de la République bi nangoon def ab étude ni système de rémunération bi Sénégal am na problème. Da ngeen ko wax ba mu leer, mu dégg ko, mu woote, ñu toog waxtaane ko. Su ngeen demee ba xam ni lu ñu waxoon ci wàllum pré DMC, Hadji Assane, 2016 bi président bi ñu signé accord 2018, dañu jàpp ni bëri na convention pré DMC yu jàngalekat ak beneen fonctionnaire am te ba tey jotagul luñ ko waroon a jox. Ba ñu jël engagement ni non seulement daañu fexe ba ñu am seen convention yëpp, jot ci seen i pré DMC, waaye daañu liggéey ak ay banque pour ñu mun a changer doxalin bi. Te loolu du pour jàngalekat yi kese. Loolu pour jàngalekat yi ak bépp fonctionnaire mooy loo xam ne as tuut bi koy mën a may mu tàmbali liggéeyum ab kër. Dañu jàpp ni loolu bu ko état defee, gunge fonctionnaire sénégalais yi, gunge jàngalekat yi, dinañ leen permettre ñoom it ñu am benn problème boo xam ne saafara nañu ko as tuut.
Incha Allah, xam naa ni ñu ngi ci am yaakaar ngir gën a mën a jublu ci gune yi ah.
Yaakaar de am non, lu ñu wax leer na. Bu ku nekk defee li ko war. Jàngalekat yi bu 8 heures, bu le 14 jotee, di nga ko gis classe, dina jàngale.
Dëgg la, mu c'est-à-dire waxtaan yi sincérité lal ko, mu bañ a doon ab muusante.
Bu waxtaan yi sincère.
Waaw.
Bu waxtaan bi amulee naxante. Bu amutee ay calcul politique. Mu ñoom bu la suñu yóbbu, ñu xam ni à partir du 14 tous les enseignants seront dans les classes. Lu leen war ci seen diggante ñoom ak élèves yi, dañ ko doxalee ba mu mot sëkk sëkk sëkk, parce que loolu, c'est ça la raison d'être d'un enseignant, c'est être dans une classe.
Plan lu ko may rek, plan d'action yi jibati wala.
Waaw, lu ko may moom wax nañ leen lu leer, dañ ko ne en tout cas ñun lu ñu concerné SELS. Suñu credo ba ñu sosoo ba tey, 2000 ba tey. Suñu credo mooy dialogue, concertation.
Daañu dialoguer ci lu ne. Daañu waxtaan ci lu ne. Daañu pencoo ci lu ne.
Dëgg la.
Waaye ci kaw nga nangoo toog, nga nangoo toog waxtaan ak ñun, lal ko ci dëgg.
Am na solo, jërëjëf, jërëjëf Hamidou Diédhiou, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Ñoo ngi lay sant bu baax a baax, Hadj Assane, di lay sant bu baax ci lépp loo xam ne taxawee nga ko ci réew mi.
Alhamdulilah, jërëjëf. Hamidou Diédhiou mooy secrétaire général bu SELS, syndicat enseignant libre bu Sénégal. Ñu koy gërëm bu baax. Mbaye Sarr na ko noonu, secrétaire général SADEF, ak Mouhamed Moustapha Diagne, directeur de la formation et de la communication ci ministère de l'éducation. Gërëm mbooloom enseignant yu Sénégal, Cheikh Mbow ko si dep na ko noonu di Siley Gorbal si suñu xel dem moom it bu éducation pour tous, macha Allah, ak bépp jàngalekat ni nu ko waxee, am solo lool, am nu seena ko pay. Ablaye, ñaar, ñett ba ñeenti auditeur, 88 628 14 14. Ablaye mën a ñeent, mu ne ñaar, nit da ngay am kilifa. Waaw, njàngalekat yi war nañ gën a dugal lool ci daara yi, gune yi di respecté mag ñi, du leen yàqal dara. Ku la magal lay ëpp sagar de. Ablaye, mënoo fexe ba ëpp may sagar. Maa ngi clé yoo xamul. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, Omar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Omar, yow yaa Xaas Mbay nag, lan mooy seeni secret ah?
Ah, farlu ci liggéey bi la rek.
Ah déet, ah liggéey la kon.
Ah.
Waaw, j'ai compris, j'ai compris.
Voilà, farlu ci liggéey bi la rek, jàppale son excellence El Hadj Macky Sall ak son gouvernement.
Ah, très bien, waaw, très Ah bon.
Il faut ñu communiquer quoi. Wax dëgg Yàlla, journée de l'enseignement.
Du ngeen dem ca ndaje APR yi jox ko Abdou Mbow communication wala Seydou Gueye wala?
Non, man ñoo man moom gouvernement bi daal moom mu intérêt, mais pour quant à.
Ay waaw, Omar, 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 waaw, baal noonu.
Voilà, léegi nag man journée de l'enseignement tey.
Waaw.
Mais Alaaji Assane, kii le ministre de l'agriculture, professeur, gañ koo jël kii si yoon wii de. Gañ koo jël de, war nga koo jël de, parce que xam nga campagne baa ngi ci jub si.
Mbay mi.
Waaw, mbay mi.
Waaw.
Ah, war nga koo jël de, parce que xam nga yow moom sa émission ba, macha Allah, bokk na les plus grandes émissions du Sénégal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Billaay, billaay, war nga ko jël.
Incha Allah, émission bi ñëpp la.
Man daal li may wax ak enseignant daal. Vraiment xanaa di leen ndokkeel rek seen journée bi.
Oui, am na solo.
Nañu gën a góorgóorlu vraiment.
Dëgg la.
Carrément l'enseignement ki yaru xale yi.
Kenn mënu leen fay jàngalekat yi, dëgg la.
Vraiment.
Jërëjëf.
Tey jii ku ci am xam-xam fii, dañ laa jàngal ci école bi, ci ndaw yi.
Dëgg la, merci.
Professeur Moussa Baldé moom si boppam école primaire la jaar, bu président Macky Sall mi si école primaire la jaar. Xam nga loolu yëpp ay jàngalekat lañu.
Dëgg la.
Ba tey nekk ay professeur.
Très bien.
Vraiment Alaaji Assane, réew mi daal dañoo kontaan ci yow, di la ñaan Yàlla saa su ne Yàlla defal la jàmm.
Amiin Omar, jërëjëf waaye ñu bokk ak sa njaboot yëpp. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Njàngale mi lañ doon waxtaanee tey moo ci gën a fës, wala bu ngeen amee beneen yitte bu jàmp, waaye njàngale mi am na solo. Kon ñu dellu njukkal bépp jàngalekat, rawatina jàngalekat yi Sénégal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah sëñ bi.
Waaw, Alhaji Hasan.
Ñu ngi ziar.
Waaw kay, yal nañu Yàlla nag xaadimul Quran.
Jërëjëf.
Waaw, am waxtaan bu ngeen tàmbale woon démb. Jéemoon nañoo dugg démb sax.
Démb.
Waaw, démb, waaw. Bi nga joxee démb li ma bëggoon indi démb fa cerveau bi bañ rek.
Waaw.
Waaw, bu loolu passé. Nu mu tuddati, nawet bi mi ngi jeex. Suñu mbokk ya nekk ca sàmmkat ya tam. Ñoom itam daa yeeg yu demee noonu. Ak nu ñu war a fagaroo ba am seen ñax mi, am seen ndox, am lépp. Man dama gis ne Sénégal alal ju bëree bëri masalan mi ngi fi. Te ñii di sàmm ak béykat yi, ñoom ñoo daanaka ñoo yor koom bi, te daanaka ñoom ñoo gën a ñàkk daal, ñoo ci gën a tuuti ginnaaw ñun daara yi. Boo demee ci àll bi, ñu ne ñax mi am na, lakk na, ñan ñoo koy lakk? Sàmm yi wala ñeneen? Te loolu tam ministre bi nga xamante ne bi moom lañ dénk élevage, mu waroon jël maanaam cabinet dem am paleem fële, maanaam këram ca biir àll ba, mën a toppatoo ndox mi mu doy, mën a toppatoo ñax mi mu doy, ñu de yee leen ba nga xamante ne bi tey ni xar yi seere, ni nag ñi seere, bu bëree bu lépp lu bëri rek masalan mën na yomb, waaye loo xamante ne bi bëriwut baaxut. Ñii tey di béykat itam ñu favoriser leen ba lii ñuy génne masalan ci mbéy mi ñu mën di ci dund. Xam nga tey booy jënd saaku ceeb di ko jënd 13 750 fii ci Mbuur, ngay jënd parfum di ko jënd lu jege masalan 4000, te yow bu njëkk ba yaa ngi doon lekk cere, yaa ngi doon lekk laax. Loolu tam di mën a béy ñebbe, mën a béy dugub, mën a béy mboq, naka fa ñuy mën a jaar ba li ñuy béy ñu di ko lekk mu gën a neex ceeb, gën a neex makaruuna.
Mbaa ñu mën am nuñ ko liggéeya daal.
Dëgg la, jërëjëf.
Li démb li may tuuti, lu démb li pour maire yi maanaam.
Yaa Waaw, xam na.
dafa am fii ci Mbuur. Baal ma rek, fii ci Mbuur. Dafa am xale yu baax yuy marché Mbour tey boo fa ñëwee dafa salte. Am xale yu koy bale dimanche bii di ñëw. Dafa baax ci mairie Mbuur bi mu dimbale leen, mu jàppale leen, dem fa taxaw fa. Sol ay yérem, bokk ak ñoom bale ko.
Jërëjëf.
Parce que Babacar Diop.
Ba beneen, ñu ngi, je suis vraiment désolé. 9h14 sur la RFM. Ablaye, benn auditeur bu mujj xëy na laata ñu yëkkati jotaay gi, xajal commercial bi wala boog ñu def ko léegi. Voilà, ñu gërëm ñëpp ñi nu àndaloon ci penco gi rajo Futurs Médias, Abdoulaye Diop rawatina ak May Sambay mi nekkoon ci digital.